Président Union des magistrats, ñi nga xam ne dañoo bokk ci sama gouvernement yi te teew fi, autorité politique yi teew it, kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñu ngi nuyu ñëpp. Di fi teew ci tur yu bëri. Teew fi d'abord ci turu Son Excellence Monsieur le Président de la République, nga xam ne waxtaati démb mercredi ci conseil des ministres bi laa jot xibaar bi, def ko benn note, yéege ko ko, mu dakkal conseil bi, annoncé ko gouvernement bi, ñu defal ko ñaan. Loolu day wone fi ko maître Khoureychi Ba tolloon. Xam naa bu mbir yi gënee dal, dina ñëw personnellement indi njaalam ci kër gi, incha Allah. Ñëw fii ci sama tur ak turu gouvernement bi ma jiite yëpp, ndax Cheikh Khoureychi Ba mën naa wax ni membre la woon informel ci gouvernement bi, ndax képp kuy siège ci table conseil des ministres gënoo yelloo Cheikh Khoureychi Ba waroon faa teew, waroon faa siège, ngir taxawaayam ci yoon bi mu jaar ba yegg si fii. Di teew fii ci turu kuréel gi nga xam ne moom la ñu jiite ci wàllu politique, muy parti Pastef. Cheikh Khoureychi de musul jël carte parti bi, waaye jàpp naa ni amul kenn ku yor carte parti bi jëfal parti bi lu raw li ko Cheikh Khoureychi defal. Kon tey mun naa ne parti bi moo ñàkk lu rëy a rëy, moom ak mboolem seen ñi mu àndaloon ci bokk ñun liggéey gi te teew suñu wet, muy suñuy avocat, wala ñu delloo njukkal une fois de plus. Li fi teew it mun naa wax ci turu peuple Sénégal bi yëpp la, ndax Cheikh Khoureychi avocat la woon. Avocat nag day féete, mbir dina am mu am pàcc bu mu àndal di ko défendre wala di ko xeexal. Waaye ànd ak loolu yëpp, gëw ma ni Cheikh Khoureychi Ba amoon na noon fii ci Sénégal, ndax dimension, ndax capacité am ci jël hauteur, ndax humilité am. Kon tey bu demee, gëm naa ni mboolem seen Sénégal, ku mu àndaloon ak ku mu àndalul ci ay dossier, yaa ngi koy naqarlu, yaa ngi yëg métit bi, yaa ngi koy jaale waa kër gi. Ci turu ñoom ñëpp lañ fi teew ngir andil njaboot gi suñu njaal, donte mun nañ ko jaale suñu bopp. Sànq bi nekkee ci biir, kenn ci doomam fàttali na sama diggante ak Cheikh Khoureychi, waaye am na lu bari lu mu ci réere, ndax daan nañ toog ba xaaju guddi ci jamono yi mu gën a métti, mu rocceeku moom dong ñëw fëgg sama kër, te oto sax daanu ko yor, tànkam lay doxee këram ba kër gi. Loolu defe naa weesu na taxawaayu avocat ci ñëwante gu mu amoon, ñëw nemmeeku kër gi, seet ndax lépp a ngi ci jàmm, ñëw seet njaboot gi. Kon kooku mun naa ne mag la woon ci ñun, ñu jàppee ko comme mag bu ñu bokkal ndey. Kon jaal gi du gudd, dañ koy delloosi ci li nga xam ne mooy aadaw njaale, mooy ñaanal ko. Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Yàlla na Yàlla woyofal suuf ci kawam, yaatal bàmmeelam, boole ko ci borom këru barzaq yu yaatu yi, mu jàkkaarloo ak këram ca aljana. Yàlla na Yàlla may njaboot gi xolu muñ te gën leen jubóole nag ci gannaaw, ndax ku fi jóge ku ne lay sa mbëbët mooy njaboot gi Yàlla dëppal leen ba ñu gën a jubóo. Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla na ñu yéex a fayante lii, ndax lu mënul ñàkk la ci képp kuy dund, waaye li yéene ñëpp mooy mu doon lu yéex a ñëw. Yàlla ñu ko Yàlla defal ñun ñëpp. Demu Cheikh Khoureychi nag Dafa am luñ ci war a jàngat muy lu am solo, mooy kenn ku ne ci ñun war na góorgóorlu ba di fàttaliku ñi nga xam ne duñu fàttali mukk seen bopp. Ndax Cheikh Khoureychi ci dignité ak ci pudeur dafa di koo xam ne fu waay soxla mu teew, waaye du wax kenn ay yitteem. Ndax dem na ba tëdd hôpital ba sonn fa, te ñun ñi ñëpp kenn yëgu ko, ba ci mbokk avocat yi. Mu sonnee ba sonn la soxnaam jël téléphone am woo sama soxna ne ñu lii moo fi xew. Am na ñu Yàlla bindee noonu, dañ fiy nekkal ñëpp, waaye duñu bëgg kenn xamal leen. Ñu war di góorgóorlu nag di fàttaliku ñooñu. Ils sont toujours présents pour tout le monde, mais bëgguñu kenn yéeg seeni jafe-jafe. Yàlla nañu ko Yàlla yërëmee. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, monsieur le Premier ministre. Imam Mouhamadou, au nom de la famille, c'est la dernière prise de parole.
الحمد لله ولي المتقين وهو الذي يتولى الصالحين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sant Yàlla ci teew bi ñu teew, fas yéene yëkkati kàddu ci turu mbooleem njaboot gi, ndax Yàlla ñu si boole. Mu nekkoon suñu baay, nekkoon suñu nijaay, ndax moom suñu baay bii doon ñoo bokk ndey. Ci ndigalu kilifa famille ci mag tey mu Souleymane Ba, Yàlla jaarale ko tamit ci rakkam Lamine Ba, jox ñu ndigal ñoog seeni mbokk yi ñu bokkal kër baay, seeni mbokk yi ñu bokkal kër ndey, ba ca mag tey di soxna Alimatu Sarr, madame Ndiaye. Ñi ngi sant Yàlla subhanahu wa taala ci jox gi ñu jox li nga xam ne moo ko moom, waaye delluwaat di ko sant, di ko gërëm ci jël gi mu jël li mu moom. Lillahi ma a'ta wa ma axad. Du naqar wala tiis la koy woowee, ndax ku gëm Yàlla lu mu da nga koy nangu sant ala kulli xaal. Kon ñu ngi ko ci sant bu baax subhanahu wa taala. Li ñu jàngal ci diine nag mooy Yàlla lu mu la defal am na fu mu ko jaaral. Ba Seydina Muhammad jàngal ñu ne balaa ngay sant Yàlla directement, santal ñi mu doxale seen diggante ak ñoom, jaarale sa xéewal ci ñoom.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.